Bismil xaddiimi, barkeb aji màggi ji borom Tuuba, rabbul wara, rabbul insi wal jinni wal malaikati wa rabbu kulli shay'in. Hamdan wa sukuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa hunna aji màggi ji borom Tuuba. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina mawlaana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabil Muridin, kanzul maqaamaati wa saahibul masiyaati diyaawu tariixati. Waa daari ëtt waxtaane borom Tuubaa, maa ngi leen nuyu di leen siyaara bu wér, di jiital ci nuyu ak siyaar bi nag saahibul fadila taifatil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, mu yàgg fi te wér lool, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko borom Tuubaa mu defe ko lu kawe njottam te ànd ko taalibe yëpp. Di siyaare bu baax, di ñaanal Serigne Cheikh jëmm mi toog toogaayu maam Cheikh Ibra baabul muridina wal muridaati. Waaye itam di siyaare waa daara ëtt waxtaane borom Tuubaa gépp, bàyyiwun kenn. Suñ jëlee nuyoo bépp teg ko ci loxo Sëñ Moussa Ndoye, dana jàll ci mbokki taalibe yi. Di siyaare mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji, di ko teg ci loxol jëwriñ soxna maam bu sofal, mu jàlleel na ko ci mbokki soxna yëpp. Waaye di leen ndokkale nag bu baax a baax ci bis bu màgg bii, bis bu tedd bii muy talaata. Ndax bis bi li tax mu màgg te tedd mooy ki jël bis bi féetewoo ko, muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Màggug Cheikh Ibra Fall ak rëyug Cheikh Ibra Fall moo tax bis bi mu jëlal boppam faaw mu màgg, faaw mu rëy. Moo tax da nga koy dégg ci wolof muy wax naan bis de du tuut, boroom lay tollool. Talaata nag Cheikh Ibra Fall dane maay boroom, daar cay teg ne moom sax day képp koo xam ne taal nga ko, képp ku ko tal, man Cheikh Ibra Fall mii maa tax nga tal ko. Kon day bisub Cheikh Ibra ba saa su agsee xel yi nga xam ne mësta jukki Cheikh Ibra Fall yeesaat peq ci bis boobu yi, ñu ko cay gën a fàttaliku donte fàttewuñ ko, di ko ca jàngal ay limi xasaayit, rawatina daara ji di ëtt waxtaane borom Tuubaa. Loolee kat lu rëy la, lu màgg la. Kon ñoo ngi leen ci ndokkale bu baax a baax. Nu fas yéene koo waxtaane nag ci nen ko baaxoo waxtaane moom Cheikh Ibra, ci digganteem ak borom Tuubaa, waaye nag ci am njàngaleem, waaye ab ay jëfam ak ay jikkoom, ngir moom kat mooy ki nga xam ne moom rek lan war a roy. Kun mën a roy te romb ko fi royunu kan war a roy, Cheikh Ibra Fall rek mooy royukaay bi, ndax moom lanu borom Tuubaa joxañ ci zaahir, moom lanu joxañ ci baatin ngir nu roy ko, ndax aw doxalinam rek moo mën a yóbbu murit bi fa borom Tuubaa. Kon moo tax ñun ñu dexe ci nii, ñu koy waxtaane nag ci mbir yooyee. Moo tax Cheikh Ibra Fall day koo xam ne fa mu nekk Bàmbaa ko fa teg. Sëñ Moussa Ka wax na ko, fa mu nekk Bàmbaa ko fa teg, jot ab dayoom jafe na. Te it loolu mooy li wér. Moom la sëñ Samba Jaara Mbay di wax naa Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te moom dee fu ko jot. Daan ne Bàmbaa ko sempi mu raw, gis nga, Bàmbaa ko sempi mu raw, kon yaaram bi nam Fall. Moo tax ku tedd ki daa di wax daan ne Ibra Fall da raw na, Ibra Fall raw na bët, raw nam xel. Abdul Karim loola waaye mën a wax Ibra Fall raw na, kon raw na. Abdul Karim loo mën a dégg Ibrahima Fall kat raw na, kon raw na. Abdul Karim loo mën a gis lu mu rëy rëy, xamal ne Ibrahima Fall raw na, ndax maa ko teg ci mbaq man ko tedd ki, sànni ko foofu su fa doon bàyyi ku di xalambaayu jëm suuf fii ba àddinay tukki wala diirub 70,000 at doo leen dégg dërë ja. Kon fa ma ko sànni sori na, fa ma ko sànni nag kenn du fa joti, ndax man képp maa fay sànnee te dootu ma fa sànnee te kenn ku dul Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra amut moroom, amut moroom. Loolu nag jëfi Sëñ Tuubaa la, mbirum Sëñ Tuubaa la, def borom Tuubaa la, coobare sëriñ bi la ci Cheikh Ibra. Moo tax nangu ko ak topp ko rek a jaadu. Nun nag Sëñ Tuubaa defal na tawféex ba Cheikh Ibra mboolem koo xam ne yaa ngi yor jukkib xasaayit nga gis ko muy naan kafe, bul nattable nan la demee Cheikh Ibra, force la, ndax ñaar yooyu yi day alali Cheikh Ibra.
Maanaam xasaayid yi ak mbirum café ak Cheikh Ibra Fall danoo bokk ku leen jëf. Bokk gin bokk ku leen jëf moo tax ku ca laal benn faaw nga bëgg ñaari. Fi ne koo gis muy naan café rek mën na la waat ne sopp na Cheikh Ibra Fall biir ak biti. Koo gis muy jàng xasida mën na la waat ne sopp na Cheikh Ibra Fall biir ak biti. Moo tax xasaayid yi sëñ bi daan digal ñu waxtu jot dinañ ko jàng, ndax saa soo ko jàngee rek faw nga dund Cheikh Ibra Fall su la neexee, faw nga dund ko su la naqaree biir ak biti, te faaw ngay naan café. Moo tax yett yooyu day mbirum Sëñ Tuubaa te kenn mësu koo feeñal. Café sëñ bee ko fi indi wax ci lim ci wax, xasaayid yi Sëñ Tuubaa ko bind wax ci lim ci wax. Cheikh Ibra Fall moom ku dut Sëñ Tuubaa mënoo ko am, sëñ bi moo ko créé, coobare yi Sëñ Tuubaa rek la. Moo tax yett yi sañ-sañum Sëñ Tuubaa ak coobare yi Sëñ Tuubaa da ciy feeñ. Moo tax ku ko boole nag, ku boole yett yooyu nag raw nga. Nun nag Sëñ Tuubaa lefal na tawféex ñu boole yett yooyu te nangu ko nag ngir sëriñ bi. Bunt bi nga xam ne itam bëgg naa no waxtaane ko ci maam Cheikh Ibra mooy nangoo jëfal borom Tuubaa. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne tey jii mooy njàngalem Cheikh Ibra Fall ci ñun ñi nga xam ne danoo jug te bëggunu ko dut Cheikh Ibra, sopp nu ko dut maam Cheikh Ibra ngir sëriñ bi. Waaye nag moom rek lañuy roy, ndax lan? Borom Tuubaa ci jëmmam moom moo nu ko joxoñ, xamal nu nenu ki ma leen royloo ci doxin, ci jëfin, ci waxin, ci bëgg, moom mooy Cheikh Ibra Fall. Kon njàngale mi mu indi tey mooy nangoo jëf ci borom Tuubaa, nangoo lëggéeyal borom Tuubaa. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa raw ci maam Cheikh Ibra Fall, baa nga bëgg a raw sag maas, kon bunta ngoog boo xam ne moom la nu Cheikh Ibra Fall jàngal tey mooy murit dëgg day nangoo jëf ci sëriñ bi ci alalam, nangoo jëf ci sëriñ bi ci dooleem, ak itam nangoo joxe ci sëriñ bi. Mooy ñaaro yi ma wax, mooy bunt bi indi ci maam Cheikh Ibra. Loolu nag ci Cheikh Ibra Fall rek lay dellu, ndax moom lañuy waxtaane ko jëme ko ci moom, mooy tax mu soññ murit bu ko sopp te muy dëgg. Faaw nga jéem koo roy moom Cheikh Ibra Fall ca doxin wa, ngir kat ab royukaay la. Maam Cheikh Ibra ku la ko dàq roy gën la koo bëgg, ku la ko dàq roy itam gën laa amuk taalibe, ku la ko dàq roy gën laa jege Sëñ Tuubaa, gën la koo dund itam. Moo tax roy ko ci ay jëf, roy ko ci nam bëggee woon Sëñ Tuubaa daa mënta ñàkk ci benn murit. Taxut nag kenn jege pëndam, waxuma laa nag di ko seen, waaye nag dana tax nga raw sag maas ca loolee. Ndax képp ku jël Cheikh Ibra Fall teg ko sa kanam wiise ko, doo xeef benn yoon, ca kanam rek ngay nekk. Kon nangoo jëf ci sëriñ bi ak nangoo ci sa doole ak ci sa alal ci Cheikh Ibra Fall moom la ñu indi. Suñu ko déggee nag murit bu ci nekk soññ ko wàcc ci diggante ak borom Tuubaa, ci muy sax ci lëggéeyal borom Tuubaa te bañ cee jóg, ak itam sax ci nangoo jëfal borom Tuubaa ci doole te bañ cee tàyyi, ndax Cheikh Ibra Fall kat ci loolu rek la nekkoon. Waaw, sëñ Moussa Ka wax na ko. Sëñ Moussa Ka wax na wax jooju. Wax jooju nag li tax nu koy waxtaanee moom Cheikh Ibra Fall, dama bëgg waxtu jot nuy bàyyi xel lan moo tax nuy waxtaanee maam Cheikh Ibra ca bëggam nga ca borom Tuubaa, lan moo tax nuy waxtaanee Cheikh Ibra ca jëfam ja ci sëriñ bi ak ni mu ñàkkee woon sago. Mooy nun ñi nga xam ne ñooy ndawi jamono jii ñu roy ko ca jëfin wa, roy ko ca pas-pas ba moom Cheikh Ibra Fall. Ndax jamono jii képp koo xam ne doxoo ci doxiinu maam Cheikh Ibra Fall saw dox jëmul fenn, ndax doxiinu maam Cheikh Ibra Fall rek moo yegg, doxiinu Cheikh Ibra Fall képp a yegg, wudul doxiinu Cheikh Ibra Fall xaajut ba yegg. Kon ñun ñi bëgg a dox ci jëmmi sëriñ bi faw nu jël Cheikh Ibra Fall teg ko ci sun kanam di ko roy. Ndax talaata bi jàll yaakaar naa jëloon nañu buntub li Cheikh Ibra Fall waxoon ne borom Tuubaa bëgg turam ca nopp moo dàq dem lem ci gimiñ, mooy turu Sëñ Bàmba ci nopp moo dàq lem ci gimiñ. Ba ko maam Cheikh Ibra Fall di wax booba am na lum ne jàngal. Talaata bi jàll yaakaar naa moom la noo waxtaane woon. Tey nag ñu jël jëf nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ak nangoo koo jox sa alal ci lu dul ngay dese dara.
Ak luur nga ci xel yaar mooy bunt bi nga xam ne moom la ne waxtaane ci maam Cheikh Ibra. Loolu nag maam Cheikh Ibra Fall moo ko jàngale te moo ca man ku dut moom, moo tax itam raw na. Sëñ bi moo wax ne Cheikh Ibra Fall raw na. Léegi nag képp ku bëgg a raw ci Cheikh Ibra, képp ku bëgg a raw ci borom Tuubaa, faw nga jaar doxin wa Cheikh Ibra Fall jaaroon, moo lay tax a jëriñu biir ak biti. Kon sëñ Moussa Ka daal di wax ne Cheikh Ibra Fall ba mu jébbuloo ba noppi, moom Cheikh Ibra jaayanteeg sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor. Ba mu jaayante ba noppi nag, fa mu jaayanteeg sëriñ bi ba mu jógee, lam jaayante woon ak borom Tuubaa mësu caa jóg ba nañ ko noppee gis ci suñu bëti saaxir yi. Ba jamono ji may waxee yow, la mu jaayanteeg sëriñ bi dugut, te ba àddinay tukki du dog, te ba àddinay tukki du dog. Ndax wax na Sëriñ Bàmba ni ma ko noppale ci àddina, ëllëg yomal xiyaam noonu laa koy noppale. Moo tax nag ñu laaj sëñ Moussa Ka ne ko waaw, yow mi nga xam ne fekke woon nga Cheikh Ibra Baabul Muridin ci bi muy jëf ci kër sëriñ bi, ana nu Cheikh Ibra Fall nekke woon? Sëñ Moussa Ka daan ne no moom daal ci ñaari yi la nekke woon: yendoo liggéey, fanaane root. Sëñ Moussa Ka nettali nee na Cheikh Ibra Fall moom yendoo liggéey, muy yendoo liggéeyal borom Tubaa, fanaane rootal borom Tubaa. Kon danga naan rek yendoo liggéey, fanaane liggéey. Léegi ñam fa fekkoon ba tax Cheikh Ibra Fall raw leen, ñoom ana nun doon def? Ndax dañ doon liggéey ni Cheikh Ibra Fall doon liggéeyee, wala dañ doon root ni Cheikh Ibra Fall doon roote, am nuñ doon def? Sëñ Moussa Ka nenu déedéet, gaañay xaran banaa xureet. Dañ cay dégg ne képp ku bëgg a raw sag maas ci borom Tuubaa ak képp ku bëgg a raw sag maas ci Cheikh Ibra Fall, ay nelaw du la ko may, waaye jëfal sëñ Tuubaa jëf ju wér moo la koy may. Mu ne gaayay xaran banaa xureet ba kañ? Mu ne baluy ginaar ne kurkureet, moom Cheikh Ibra Fall moo ko xewal daawut doxi. Kon jëfal sëñ Tuubaa moom, nangoo liggéeyal sëñ bi, loola lu ñëpp war a jàjjuwaat la, murit yëpp royee ko ci Cheikh Ibra Fall. Ndeem sunu sopp borom si Cheikh Ibra Fall dëgg la, ndeem sunu roy Cheikh Ibra Fall dëgg la. Kon képp kuy roy Cheikh Ibra Fall, faw nga nangoo jëf sa doole ci borom Tuubaa, te jëf ga ngay jëf doo ca aj dara, da nga koy def rek ngir sëriñ bi. Loola bunt la bopp Cheikh Ibra Fall da koy jàngale, jàngal na ko noonu nag ñu war ko cee roy. Ndax Cheikh Ibra Fall bin ko gisee ba nin ko noppee gis ci liggéeyal borom Tuubaa rek la nekk. Ndax daana wax ne doom bala maa gën a mën a liggéeyal sëñ Bàmba dugg ci biir suuf, ah doom ba pënd bi wuri ma jàkkaarloog naafiq yi, doom di leen seppi ni ñuy seppee weñ sim soow. Doom su boobaa lu dëgër sama kuur gi danaa ko ci nooyal ba mu nooy népp. Lépp lu ngeen gis mu man lépp jànj man Ibra Fall ma nekk ci biir. Kon ba fi mu ne nii ci liggéeyal sëriñ bi la ne sax ci nag, ndax mësta gàntal sëriñ bi ci dara. Moom Cheikh Ibra Fall lu borom Tuubaa mës a bëgg def na ko ba mu jeex tàkk, lum njort ne sëriñ bi dana ko bëgg def na ko ba mu jeex tàkk. Loolee ca la jaar moom maam Cheikh Ibra Fall ba raw ku dul moom ci li nga xam ne moom la nit teg bët. Kon buntu bi njëkk ci mboolem koo xam ne bëgg nga doon murid saadix, te yaakaar na nun loo rekk la ni sàkku ci àddina nag, li coow li bari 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 bari, lu riir mi bari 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 bari, raj raj loo bi lum bari bari bari, bëgg a doon ay taalibe yu borom Tuubaa nangul sunu taalibe képp moo nu indi àddina. Ndax lu nu fi am lu mu rëy rëy te amuñu fi loolu, amuñu fi dara. Lu nu fi am lu mu rëy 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 te doonunu ay murid saadiq doonu dara. Ndax murid saadiq képp doon ko moo nu indi àddina, amul leneen. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin nag moom loolu lay jàngale. Léegi lan moo koy defee? Cheikh Ibra Fall wax nenu ci ko bëgg a doon faw mu nangoo ñaqal borom Tuubaa ci dooleem, waaye faw mu nangoo ñaqal borom Tuubaa ci alalam. Bu dee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci doole, Cheikh Ibra Fall ca man ku dul moom, ndax moo na ko jàngal, Sëñ Musaa Ka moo na ko nettali. Ndax ba mu ñëwee wax na ne doom bi ma ñëwee Mbàkke Kajoor dama faa fekk daara ju am daa, kon am njàng la fa fekkoon. Moo tax sëriñ bi waxoon ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Njàng mam fa mam Cheikh Ibra Fall fekkoon, xam na ne lii nekk fi borom Tuubaa am njàngum kese mayewu ko, li nekk fi sëriñ bi am njàng mayewu ko, man alxuraan ju neex mayewu ko, dem ci yàlla ak dikk mayewu ko. Ndax moom bi muy ñëw ci sëriñ Tuubaa ci yàlla la jóge, Mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba la moom. Dégg nga? Kon yooyu mayu fa dara, julli gu bari mayu fa dara. Cheikh Ibra Fall yër ba xam ne lii may fi Sëñ Tuubaa mooy bëgg ko, ñaqal ko, jox ko sa lépp, mu xàll yoon woowu. Moo tax mu ne dama fay fekk daara ju am daa, man Ibra Fall kat maa fi indi daara ju amut daa, te lu nu fi jëf borom daa du ko dindi. Cheikh Ibra Fall wax loolu. Waaw, ba ma ñëwee kër Sëñ Bamba Mbàkke Kajoor, daara ju am daa laa fekk, muy jàng ak jàngale ak bind. Ibra Fall la fa indi daara ju amut daa, mooy ñaqal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te loo yor nga jox ko ko, loo jur jox ko. Doo nangoo xam, doo nangoo am, sëriñ bi rek ngay xam, moom ngay am. Mooy daara ju amut daa, mooy tarbiya. Daan ne luñ fa jëf borom daa du ko dindi. Moo tax Cheikh Ibra Fall kenn xamu ko. Léegi nag loolu mooy jëfal Sëñ Tuubaa. Loolu nag danaa ci nettali ñetti xissa yoo xam ne Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Déedéet, Sëñ Musaa Ka am na leneen loo xam ne nettaliwaat nañu ko ci ñun ñi nga xam ne bëgg na noo doon dëgg dëgg murit saadix, waaye bëgg na noo doon nag ñuy roy Cheikh Ibra Fall muy dëgg dëgg Baay Fall. Ndax dëgg dëgg Baay Fall mooy ki jël sa lépp jox borom Tuubaa te desewoo dara. Loolu mooy dëgg dëgg nag ak Baay Fall. Moo tax Cheikh Ibra bi mu dikkee mboolem la mu xamoon, ndax bu dee xam-xam Cheikh Ibra Fall ko ëppoon ñëpp. Saaxir laay waxuma sax baatin, waaye saaxir rek Cheikh Ibra Fall du ci moroom kenn ci àddina ak ci mbirum Yàlla. Lu yooye yeneen la suñ ko waxtaanee, ndax Jazbul Murid rek soo koy jàng da nga dem ba xam ne kii wax lii, kii kenn xamul lu mu doon ci wàllum xam-xam, ci wàllum mbirum Yàlla. Dégg nga? Te ñam doon tontu ayaama yaari jum wa Demba Yëmb Jóob ak lam leen waxoon ci ñoom kat ay maanaam xaadi lanu am ku ca jébbalu ci Cheikh Ibra, ñu koy déngat ci xam-xam. Loolu moo taxoon Cheikh Ibra Fall taalif Jazbul Murid ca Gànjool. Waaye nag ca ngay xamee ne rek fekk xamoon na ko, waaye bi mu jébbuloo ci sëriñ bi bëggatu ca dara, daa jël léppam jox ko Sëriñ Tuubaa, nangutu caa xam dara. Moo tax daana wax ne doom dañu naan jàng, waaye jàngoon naa Alxuraan, jàngoon naa ko, waaye nanguutuma cee xam dara, ndax ba ma jébbuloo ci borom Tuubaa laa ko jébbalaale, bëgguma cee waxaat benn baat muy jàpp ne dama koo yittewoowaat, ndax la ma ko xas jox rek fàtte naa ko. Moo tax Cheikh Ibra daa joxe lépp ba desiwul dara, ba noppi di dox. Moom Cheikh Ibra di nu jàngal ci nu nu war a bëgg sëriñ bi, di nu jàngal ci nu nu war a jëfele borom Tuubaa. Sëñ Musaa Ka netti lu ñu benn xibaar daan ne bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, Cheikh Ibra daf ne na waa kër gi Bawal naay soq tey rooti diwal boo léegi liggéey di ko joxe. Dégg nga? Kon dañ koy yëg ne ab murit bu bëgg a doonub saadiq, fépp fu mu dem daa war a nekk foofee mel ne mooy jaamu waa foofa, ngir ci liggéey sëriñ bi, ci lu waay def di ko defal borom Tuubaa, moom daa war a jàpp ne moo ko war a def, wala su jàpp ne moo ko war a def itam bu ko ca kenn man ci jëfal sëriñ bi laa wax. Ban ko tuddee rek tudd ci sëriñ bi, booba la ca war a ñàkk sago. Ndeem mi ngi sàkku ak teewlu bi, ndeem mi ngi sàkkoo xeeñcu yoonu Cheikh Ibra Fall. Moo tax gis nga bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, moom maam Cheikh Ibra daa wax jigéen ñi ñi doon togg ak di soq, ni leen léegi damaa bëgg ngeen bàyyi soq meek wal beeg lépp, ngeen dem toogi yéen, bàyyi man mii Ibra Fall naay soq di root di wal, boo léegi liggéey di jox Sëñ Tuubaa. Ñooñu itam am seenu ñàkk xam rek na ko waa def ko. Foofee nag lañ ko doon tegi baat moom maam Cheikh Ibra. Ca nga yëgee ne itam képp ku nekk ci yoon wii di xeeñcug tawlu be, faaw mënta ñàkk nga am baat di ginnaaw. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na foofee lañ man woowee, ñi naan ma Maysa Fall, ñii naan ma Biige Fall, ndax la may liggéey man Ibra Fall mbirum jigéen la, ndax jàppuñu woon ne root ak baleek soq ak yooyu ab góor dana ko def, jigéen képp lañ ko xamee woon. Maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee nag xam ne loolu moo gën a gaaw a may ak tool bi, moo gën a gaaw a dem ci Sëñ Tuubaa, mu ne bàyyi leen ko ma koy def, muy ñaqal Sëñ Tuubaa ci ñaq yooyu ci mbir mépp. Ba mu ko jëlee nag ñu koy tàmmee xas, naan ko yow Maysa, ñu naan ko Biige, ñu naan ko Kumba Fall. Loolu nag moo indi tagg xas yooyu. Moo tax naan doom ndeke aw xas dana mujj doon aw tagg. Bi mu demee nag ba lépp mat, Ba njariñ yeeg ñëw ñëpp xam ne lépp Cheikh Ibra Fall la. Ñu naan ko Fall may sa biiga Kumba Fall li lépp yow a. Mu gis nga aw xas la woon, waaye gis nga mujj na doon tagg. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na man lu Ibra Fall wasin na dégg naa ko ci biir kër Sëñ Bamba. Te xam nga lu ko teg, liggéeyal Sëñ Tuubaa jox ko léppam. Dañ koy dégg nag murit bu jug ngir fas liggéeyal Sëñ Tuubaa, yow moom na nga teel a bàyyi xel ne faaw nga am baati ginnaaw, ndax ndeem Cheikh Ibra Fall la ko am rek keneen mënu ci mucc moom. Ndeem yaa ngi jaar ci yoon wi mu xàll muy ñaqal Sëñ Tuubaa jox ko sa lépp, desewu dara. Kon bokk na ci jëfal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall moo xàll yoon wi, Sëñ Musaa Ka nettali noonu buntu boobu. Kon itam loola am njàngale la ci nun, fu ñu toll danoo war di liggéeyal si borom Tuubaa, roye ko ci maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin, ndax loolu kat mooy maye dara ci sëriñ bi, moo xam ci zaahir la, moo xam ci baatin la. Waaye ba tey Cheikh Ibra mësta denc dara, luñ mas a laaj moom njëkku ñuy laaj sax la yóbbu. Moom Cheikh Ibra njëkku ñuy laaj lu mu yor rek yóbbu na ko ci Sëñ Tuubaa, mësta te dara. Dégg nga moo tax Sëñ Musaa Ka itam wax na ne joxe nga addiyey giléem yu safi ngurdu safi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Faal am na texe. Te loolu Sëñ Musaa Ka moo la ko nettali. Waaw, kon bu dee joxe addiya muy loo yor nangoo koo jox Sëñ Tuubaa, képp kuy roy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin te roy ga di dëgg laa wax tamit pas-pas bu wér, faw nga nangoo jël sa alal def ko ci borom Tuubaa. Waxuma def ko feneen nag, ci borom Tuubaa laa wax. Ndax da nga yëg ne yow ba nga tàmmulee xeeñtu maam Cheikh Ibra Fall rek booba nga ñàkk am dara, yow amutoo dara, ndax moom kat nanguutoo na am dara, lu masaa yor jox na ko Sëñ Tuubaa, moo xam ba xam sëñ bëgg na ko la bëgg ko, moom daal lu mu yor rek Sëñ Tuubaa ko moom. Moo tax Sëñ Musaa Ka nettali na loolu. Kon nag bunt beneen bunt la boo xam ne yoon la wow ñu fas yéene ci roy Cheikh Ibra, ndax daara ji daa jóg temm ci yin war a roy, buñ ko yéem nan koy roy. Am na yu mat a yéem, waaye am na ci yoo xam ne duñ ko yéem dañ ko war a roy. Ñu baree baree bari nag li tax duñ gaaw a jariñu ci maam Cheikh Ibra mooy dañuy jël li ñu war a roy war koo jël teg ko ci seen kanam ngir jëf ngir dox, ñu ko yéem te duñ ko roy. Moo tax foo fekk kuy du ku ne day dund maam Cheikh Ibra, nga xool waxin wa ak doxin wa, dara la dara ak dara ci ak taalibe bi roy ko, xamal ne daa yem ca làmmiñ wa waaye aggul ca xol ba. Waaye képp kuy roy Cheikh Ibra Fall te bëgg ko te muy dëgg laa wax, te bëgg ga mu koy bàyyi xel, moom njëkk mu la koy wax, doxin wa moo la koy wax ak toogin wa ak jëfin wa. Ndax saa su waxee ak taalibe bi fenc, saa su jëfee ak taalibe bi fenc, saa su toogee ak taalibe bi fenc. Moo tax Cheikh Ibra Fall képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo, yow yaa gën a, yow yaa ëpp jafe-jafe ñëpp. Li tax nga ëpp jafe-jafe ñëpp mooy lu ñuy tudd ci ak taalibe bi yaa ko war a ëpp ñëpp. Lu ñuy tudd ci murid saadix, yow mi nga xam ne yaa tuddoo Cheikh Ibra Fall yaa ko war a ëpp ñëpp. Ndax maam Cheikh Ibra Fall doonu ci woon morom moom ku Yàlla. Te loolu moo indi maam Cheikh Ibra Fall jamono. Ndax Cheikh Ibra Fall ñëw jamono di feeñal ay man-man wala feeñal kii man indiwu ko fi. Ndax Cheikh Ibra fi ne su la nettalee fam newoon ci li nit mën a xam, da ngay xam ne kon lii muy feeñal ci àddina du dara ca loola. Kon ñëw fi di feeñal kii man indiwu ko fi, daa am lu ko fi indi. Mooy lan? Mooy njariñ li di borom Tuubaa. Anam moom nu muy jàngale waa àddina ak waa alaaxira ñëpp ban njariñ ci njariñ li. Loolu moo indi maam Cheikh Ibra Fall jamono. Képp ku ci jariñuwut nag yaa xoole rek, waaye Cheikh Ibra Fall indi na ko. Njariñ li mooy lan? Mooy borom Tuubaa moo yor njariñ li moom. Borom Tuubaa moo yor njariñ li, maam Cheikh Ibra Fall mooy ki nu wan yoon win ci jariñoo. Yoon wan lan wan ci ñu njariñoo mooy ginnaaw bi nga soppee borom Tuubaa ba borom Tuubaa gën la sa bopp, nga jël sa lépp jox ko, nga sax nag ci di ko jëfal biir ak biti. Waq di awaaija lasiina daamu daamu fii xidmati wa hëb lahum maaraamu. Sax ci liggéeyal borom Tuubaa te doo toqi doo tay ngir jëmmam, mooy yoon wi Cheikh Ibra Fall xàll. Kon ci liggéeyal borom Tuubaa ci la sax. Te loolu li la koy xamal mooy maam Cheikh Ibra Fall ginnaaw bi mu jaayantee borom Tuubaa xamal ko ne ko jaayante gi nga jaayante kat na nga yëg ne fanweeri at yu tëjut benn bis nga may liggéeyal, Te liggéey bi amut sonn naa, amut tàyyi naa, amut xëy ci sa bopp, amut di gont ci man. Bis guddi ak bëccëg yëpp da nga koy xëy ci man, te it la nga may liggéeyal na mu gën a selle ak na mu gën a mate noonu nga koy defee. Te liggéey bi doo ci ànd ak naqar, maanaam nit da nga liggéey te liggéey ba muy liggéey du ci ànd ak xol bu nangu, waaye nag maa ngi koy def ngir sañ bañ. Mu ne ko liggéey bi may liggéeyal nag day ànd ak liggéey ak cofeel, maanaam ki ngay liggéeyal li ngay liggéey dañ ci ànd ak mbégte ak bànneex, ànd ci ak cofeel bu wér ba mu dàqal la ñàkkoon koo def. Te it benn te lu toll ne sarra du ca manqué. Fanweeri at yëpp mat sëkk, lii nga sàkku ci man nga doog ko am. Cheikh Ibra Fall ne ko nangu naa. Mu ne ko nag maa ngi lay xamal ne la lu toll ne mbaar doo ko am ci àddina, ndax li nga jaayante daa rëy. Cheikh Ibra Fall ne ko lu toll ne kawar sax day bëgg ma ko fii ci àddina. Ba mu ko nettalee sëñ Basiiru, sëñ Basiiru da ko laaj ne ko waaw kon xéewal yi ak mbooloo mi nag, mu ne ko loolu day barkeb jébbulu ba, barkeb jébbulu ba. Sëñ Tuubaa moo tollul noo xam ne ba ma sukkee saa bëti woom ba ma jógee rek barkeb bi ma jébbul woon ci borom Tuubaa fa xasati oom ya, nee na ko Basiiru mooy xéewal yi ngeen gis yëpp. Waaye pas-pasu maam Cheikh Ibra Fall ak bëggam sëñ Tuubaa akuk dogoom ak maanaam di guddeel sëñ Tuubaa di ko bëccëgal, lu mu yor jox ko, mu taxañ ko ba mu doon 3 at, 10 at yu nekk mu taxañ ko ci benn at. Loolu pas-pas la, positif la, ak bëgg la, ak dogu la. Kon yoon wi nu maam Cheikh Ibra Fall jàngal mooy faw murid bi am yitte, faw murid bi am pas-pas ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Du toqi, du tàyyi, du sonn, te itam lu mu yor borom Tuubaa ca la ko jëmee, du ko moy. Lii daal mooy yoon wi Cheikh Ibra Fall xàll moom ne képp ku ca jaar jariñu, ku ca jaarul nag yaa xaal sa yoonu bopp, te ku xàll sa yoonu bopp yëggut. Ndax nee na sëñ Bàmba mooy dëkk bi, man Ibra Fall mooy yoon wi. Yoon wi nag di Ibra Fall moom jub na kocc, yaatu na yang, dégg nga, leer na nañ. Képp koo xam ne béréngu nga da nga agsi, képp ku dox da nga yegsi, ku raam sax yegsi, waaye képp ku ma fi romb, romb nga dig bi, ci aw ñal nga jaar, te aw ñal fii fan la rek ngay mujje. Kon loolu mooy njariñ li maam Cheikh Ibra Fall indi, ñor ko jàng, muy jëfal sëñ Tuubaa ak nangoo joxe sa alal ci borom Tuubaa, muy joxe addiya. Moo tax maam Cheikh Ibra ci jëfalinam rek, ci aw jëfinam, ku baax ci bi mu nekk Gabon, loolu nag ñu jàng ci rek ñun nan lañ ci war a mën a jàngate, wala nun ci war a jànge sunu pësteef ak sunu bëgg sëriñ bi ak sunu dab mbégum sëñ Tuubaa ci mbiram. Ndax bi muy nekk Gabon, Cheikh Ibra Fall moo la gën a xam ne borom Tuubaa du lekk bay naan. Cheikh Ibra Fall moom moo la gën a xam, ndax fa ma xamee borom Tuubaa du àddina. Sëñ Musaa Ka nettali nanu ko, maam Cheikh Ibra Fall ba muy gëm sëñ Tuubaa di ko topp booba ndey ak baay xewut. Koo xam ne ba mu ko topp ndey ak baay xewut, kon am na noonu ko xamee. Kon kooka moo la gën a xam ne ku baax ki moom du lekk ndax du nit, du naan ndax du nit, du mbindeef itam, ndax ñoom ñooy lekk kanaan yooyu nag doona ci benn. Waaye xoolal ni mu ñu jàngale ci jëfal sëriñ bi ak ci dab mbégum sëñ bi ak mboolem lu baax lu nekk rek nga jàpp ne ci borom Tuubaa rek la war a jëm. Maam Cheikh Ibra bi sëñ bi nekk Gabon daana jënd ay xar yu seer, mooy xari tarabir yooyu ak xari laadum yi ak bari bari yi nga xam ne maam day seer lool, moom laan jënd. Su ko jëndee jënd ci yu baree baree bari, comme ni nga xam ne noonu la ko suñu Cheikh Jëmb Fall ak ñoom ànd liggéey bi yëpp, suñu yóbbu ay tabaski wala ay ndogu dañuy xool xar ya gën a baax ya gën a suur ñu yóbbu ko, ndax borom Tuubaa dee su ko yóbbul lu ndaw, da ngay xool la gën a baax jamono ja nga fob ko yóbbul ko ko. Moom la Cheikh Fall daan doxe. Nee na su ko jëndee nag day woo ñi gën a sell, nee na ñu defaral ko xar yi. Suñ ko defaree maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin ca yeewu ga, ca xel mu ñaw ma, ca dignité ba ak personnalité ba, da koy moosallu. Su ko moosalee, déglu bu baax, suñ moosalee ndawal gi ba mu wow koŋ ba nga xam ne du taqe, maam Cheikh Ibra Fall dem ca marché Ndumba Jóob ba jënd fa ay ndima yu seer. Ndima ya ndax dañ koy ñaw? Mu ne déedéet. Su ñëwee da koy day wut ay bërigo yoo xam ne dañ koy yatt defar ko ba mu baax rafet lool, mu jël mu ñawlu tise yooyu ba mën a dugg ci bërigo bi, mu lal ko ci bërigo bi, mel na lu mel ne xeeru saako lay doon piis yu rafet, mu lal ko ci bërigo bi moom maam Cheikh Ibra jël ndawal gi sotti ko ci, ñu daa koy upp, daa koy encascré waat ba nga xam ne dañ koy kaskrewaat ba du ubbeeku.
Xam nga nu Cheikh Ibra Fall daan def? Da daan dem ba ci géeju Ndar gi, mu jël barigo yi teg ko ci, ne ko fekkil Sëriñ Bamba Maayomba, boobu sëriñ baa ngi Maayomba. Nga xam ne loolu ñu baree bare daanañ ko seetaan ngir ni mu baatinee, waaye seetaan giñ ko daan seetaan moo tax maam Cheikh Ibra Fall mujj ko bàyyi di ko yónnee, di ko teg ci bato yi, mu ko yóbbu, mu yóbbu Sëriñ Tuubaa, di ko fekk Lambar naag Maayomba. Loolu lépp rek lim ci jublu mooy moom waxtu jot doonte gisul sëñ bi ci saaxir, waaye waxtu jot lam jaayante woon ak sëriñ bi ci di ko jëfal, waxtu jot moom ma nga ca. Moo tax bi mu demee ba gisatu ko ci saaxir fi mu nekkee, muy jël xéewal yooyu di ko yóbbul sëriñ bi, te moom day wóor na ko ne sëriñ bi du ca jëfandiku, waaye day moom dana moom daal na yëg ne lim am ak lépp ma nga jëm ci Sëriñ Tuubaa du ko moy. Loolee suñ Cheikh Ibra Fall dañuy jàngal nangoo jëf ci borom Tuubaa, ak it lu ñëw nga jàpp ne lu ñëw te ñu tudd ci sëriñ bi nga jàpp ne yow rek yaa ko war a jëf, ndax borom Tuubaa la ñuy tudd te yow yaay roy maam Cheikh Ibra. Moo tax bés Daaru Marnaan gii sëriñ bi mas naa woolu maam Cerno, sëñ ba Ndumbe ak maam si Anta ak ñañ àndal liggéey ba, daan ne leen day da am na bent ji ak garabu bent ñi, mooy garab yi nga xam ne day bari dégg lool gu nekk ci yoon wi ci xàll woowu yi, damaa bëgg ngeen dem daggal ma ko, te bu leen tàmbalee ca datt ba, maanaam tàmbale leen ca kaw di ko felet wàcc jëm ci suuf, ngeen defal ma ko ay say te indil ma, te indil leen ma ko. Sëñ bi mooy wax loolu. Ndekete booba sëriñ bi mi ngi leen di jàngal maam Cheikh Ibra Fall ni mu leen rawe. Ndeke mooy nangoo joxe sa lépp ngir sëriñ bi, ci la leen maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina rawe. Moom ne leen sëriñ bi bëgg jàngal nag, moo tax mu ne leen dem leen ca bent ña ñoom tudd ñooñu, sëñ Mandumbe ca la bokk, maam Cerno Ibrahima ca la bokk ak ñeneen Daaru Marnaan gii, mu ne dem leen ngeen daggal ma ko, te bu leen dagg, bu leen tàmbalee ci suuf, ndax garab la gog daa bëri dëkk, kon suñ tàmbalee ci suuf mën nañ ko daaneel feret ko. Waaye sëriñ bi nag ca nattu leen, mu xamal leen ne leen tàmbali leen ca kaw wàcc jëm ci suuf. Moo tax bala ngaa mën a jëriñ ci borom ta faaw nga jox ko sa bakkan. Nee na nag ban àggee ñoom sëñ daam muy bent ñu gu mag, yaa ngi dégg. Nee na bañ àggee nag mu bari dégg lool, xamuñu fu ñuy jaar bent ñi gi ba yéeg ca kaw, ndax wet gun jaar dégg jëm leen. Mujj gi dañoo jël ay daaj, ay daaj am na ñu ko xam, ñu ne ci àll bi xam nañ ay daaj, lu mel ne xeeti esel lay doon, xeeti raas, ñu jël ko daaj ko ci datt garab bi, waaye saa suñ defee daaj yi suñ yéegi rek daaj ji fàq. Mujj gi nu ne jéem nañ koo def, waaye xamul nu ñuy def ba yéeg ci garab gi. Noonee rek Cheikh Ibra Fall mii Baabul Muridin ca palman ba ca jekkaay ba, ma nga gàddu semmiñ wa, takk ndigg la, sol faxayaam boobu nga xam ne su daan liggéey Sëñ Tuubaa moom lay sol ab faxaya, muy mbubb moo xam ne dañoo dagg ñaari loxo yi, mu mel ne saara faxaya, su daan xëy ci tool yi maam Cheikh Ibra Fall moom laan sol. Mu génn ba mu ñëwee nag daal di romb, daal ne xeexee bisimilah jàmm ba jàmm ngeen, ñu ne ko jàmm rek Fall. Mu ne ana lu ngeen fi def? Ñu ne ko Sëriñ Bamba de moonu yónni. Mu ne ah lu mu wax? Mu ne ko de digle na. Mu ne ah lu mu digle? Mu ne daal nee na bent ñi gi la bëgg ñu daggal ko ko, felet ko, def ko ay say, takk ko ba mu dëgër te indil ko ko, da ci am yitte. Te nag nee na buñ tàmbalee ci datt bi, maanaam buñ tàmbalee ci taat bi. Cheikh Ibra Fall daal ne ah doom ngeen di def lan nag? Ñu ne ko ah Fall xanaa day boobu ba tey yàgg nañ fi lool, waaye ñi ngi xalaat nan la ñuy def ba mën a jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa li. Cheikh Fall ba doom bisimilah jàmm, a doom sëñ Bamba ndigalam amul xalaat, gis nga ndigalul sëñ Bamba amul xalaat. Kon loolu lañ ci war a jàng mooy saa suñu yëgee ne mbir mi mbirum Sëñ Tuubaa la, buñ ci doxee xel, buñ ci doxee sago, nan ci doxee pas-pas bu wér ak suñu bëgg Sëñ Tuubaa nañ ci doxee noonu. Waaye buñ ci doxee mukk am xel ne mën naa nekk wala mënta nekk. Cheikh Ibra Fall daawul doxee mën naa nekk ndeem Sëñ Tuubaa ko digle wala mënta nekk, moom ku ko digle sëñ bi mën naa ne, moom Cheikh Ibra Fall foofu la ne woon. Ana ku ko bëgg sëñ bee ko bëgg de, moom ne mën naa ne lu mu bëgg dana am. Ku yónnee sëñ bee yónnee dana am de, moom lu mu yónnee dana am. Moom Cheikh Ibra Fall la nekkoon. Moo tax mu ne Cheikh Ibra Fall daan ne sëñ Bamba du yónnee luñ dut gis, lu mu yónnee rek man naa ne. Mu ne doom ndigalul sëñ Bamba amul xalaat. Ñu ne ko ah Fall kon na nga dimbali nu. Mu ne ndax doom sëñ Bamba su diglee da ngeen di wekki seen ruu yi teg ne ba jëfe ndigal li doom. Mooy Ndeke sax li Sëñ Muntaxa waxoon ne sëñ bi leen koy jox bakkan moo ci gën a ndaw, ndeke moom la Cheikh Ibra Fall di wax. Nee na su ngeen bëggee jëfe ndigal li du ngeen xalaat seen bakkan yi, ndax képp kuy xalaat su ma ci demee dee du ma dem. Su suñ Bàmba diglee da ngeen di jiital seen bakkan dee baa am lu mu bëgg rek, kon da ngeen di wekki seen ruu yi ba jëfe ndigal li doom. Loolu leen Cheikh Ibra Fall wax. Daa di da fekk am na ci ñoom ku ci yoroon ak guum laxasaayo ko. Cheikh Ibra na doom alma guum gi, ñu jox ko guum gi. Xam nga nu mu def? Wutul eseel Cheikh Ibra, déglul de, moom daa jël léppam jox Sëñ Tuubaa te xëccut nag. Ba mu ko joxee la ca noppi, ba mu joxee léppam rek la bëggatu ci boppam dara, moom Sëñ Bamba rek la bëgg, moom maam Cheikh Ibra. Nan ko xam. Cheikh Ibra daal di àbbu guum ga, daal di jël guum gi daal di koy yeew ci ndigg li, jël simiñ wi daal di koy roof ci ndigg li. Xam nga nu Cheikh Ibra Fall def ca kooka muy jënd góor, daal di daw rek engagé bent ñegi ak dëgg ya. Xisa bu ñëpp xam nañ ko. Di yéeg di ñàpp mel na si ndax buy yéeg ci garab, waaye bi mu tàmbalee yéeg dëgg yi di ko tàmbalee jam, di xott yaram mi moom Cheikh Ibra, deret ji sotti ko. Ñooñee itam taxaw di ko seetaan, ndax pas-pas bi maam Cheikh Ibra Fall amee ci liggéey Sëñ Tuubaa njàmbaar lan lool, waaye nag moom sëñ bi da ko ci defal xaas. Mu yéeg dëgg yi di ko jam, deret ji sotti ko, waaye taxut mu wàcc, ndax Sëñ Tuubaa ko bëgg, te moom bëgg ci boppam dara, sëñ bi rek la bëgg Cheikh Ibra. Loolu lañ ci war a jànge, nañ ci def jànge bu baax ñun ñu roy maam Cheikh Ibra. Dégg nga ba yegg ca kaw, jël si aw sémmiñam di gor, dégg yi di ko jam, yaram wi xonq cor ak deret. Yaa ngi dégg, muy gor di felet di wàcc, di gor di felet di wàcc, ba wàcc ci suuf, ba defee ko naka Sëñ Tuubaa bëggee, mu takk ko ay say yu mag, kenn ku nekk mu yan la ko ne la yóbbul Sëñ Bàmba doom. Nee na kenn ku nekk yenoo saw say wutale fa sëñ bi nekk. Loolu Daaru Marnaan la woon, bu sëñ baa ngi Daaru Marnaan. Ba nu yeggee kenn ku nekk daal di wàcce saw say, daal di toog. Sëñ bi ne leen dëkk yéen, ñu ne ko dëkk nañ de Mbàkke. Mu ne leen xakk saa ana na ngeen def ak ndigal la. Sëñ bi xam na lépp de, waaye gis nga ko, ndax moom mada tëlii madada man laa yax faa àlla yi say un jutta lii bii ax faa. Dikk ngeen de, ñu ne ko faa Mbàkke dikk nañ de, ana nu ngeen def ak ndigal la? Mu ne mam kay Mbàkke rek naan ana nu Cheikh Ibra Fall def ak ndigal la. Mu ne ah nu mu demee? Sëriñ bi wax leen loolu. Nee na am ko ca ñette daal ne ko moom day Mbàkke bi nga xamee ne daal def nañ noonu yi, lu ne def nañ ko ngir bëgg a jëfe ndigal li, waaye daal nett ko daal ni mu demee rek. Cheikh Ibra Fall nag ci la génn ci biir àll bi laaj ñu lu ngeen fi def, ñu ne ko yow kat yaa doon digal bent ñi ñu dagg ko te buñ laal datt bi. Mu ne ngeen def lan? Ñu ne ko ñuy xalaat. Mu daan ne ni wóor Sëñ Bàmba amul xalaat, ndax Sëñ Bàmba su diglee da ngeen di wekki seen ruu yi. Ndeke sëñ bi loolu moo ko ci ne maam, loolu moo ko ci neex. Ba nu waxee loolu mu daal di mooñ moom sëñ bi, moom positif boobu, positif Cheikh Ibra Fall bi mu waxee loola fi ne mu fi ne moo bégloo sëñ bi, mu daal di mooñ. Moom day dane bu Sëñ Bàmba diglee da ngeen di wekki seen ruu yi, maam loolu moo ci neex sëñ bi. Nga da ko laajal sax keroog ñu waxaat ko ko. Mu ne day déglu sëñ bi, moom day ba muy yéeg ci garab ga, Sayyidina Jibril alayhi salaam dikk na fii xibaar ma ko, ne ma nag suñ borom nee na Ibra Fall la yéeg na ca garab ga, ma ngi koy gor, waaye nee na bis ni ki tey sàkk na ay malaayka yoo xam ne seen liggéeyu dara lu dul bindal ay tuyaaba, te it mbind mu muy tey jii leen ko tàmbali te ba àddina tukki tuyaaba yooyu ñuy bind du dog. Ne ko waaye nag nee na te tuyaaba jooji dañ koo bind ngir maam Cheikh Ibra, waaye Cheikh Ibra Fall moomu ko. Nee na sëñ bi ne ko ana ko moom, mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg maam Cheikh Ibra Fall ak ñi koy nuru nurulu, maam mooy ñi koy roy rek, ñoo ñii ñoo moom tuyaaba ya, te fii may waxee yow tuyaaba ya ñu ngi koy bind. Moo tax sëñ bi waxoon na leen Cheikh Ibra Fall raw na, te loolu mooy nangoo jëfal Sëñ Tuubaa ci lépp, maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin. Kon jëf ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall jàngal nañu ko, nangoo jeexal sa doole ci sëñ bi, jeexal takk. Ndax joxe gi Cheikh Ibra bi na Cees rek gis nga ko bi ngay laaj jumaay njëriñ ji addiya, kenn ku nekk joxe nga, waaye Cheikh Ibra Fall daa jël bu lu ñuy wax maanaam benn biñuwaar bu mag, biñuwaar weñ, daan ne lu waay am na ma fekk fii tàbbal ko ci.
Keroog dañuy sotti ci biñuwaar bi, di ko sotti, di ko sotti ba ab dërëm soo ko sànnee ci pan bi, dërëm yi barastiku ngir fees dell ak xaalis. Mu toog ca ba seesam bay wëndeelu, dégg nga, daal di jàkkaarloog baraagum ndànd ba, baraagam boobu yi, daal di wax daan ne nañ indi gaal, ñu indi ak gaal, ñu sotti ko ci tëj ko. Mu ne ana ko ko mën a yenu dox ak moom ba njaareem, Cees la woon. Nee na ku ñëw yëkkati ko, diis gi muy diis tax doo ko àttan, nga tegaat ko. Ku ñuy wax Baye Moussa Ñang koll, kooka moo ñëw yëkkati ko ba ci boppam, mu ne ko teggi ci boppam, daal koy wàcce waat tegaat ci suuf. Sëñ Cheikh Ibra ne ko waaye yow day mën nga ko yóbbu. Daal di jël aw fas, jël ak fetal, daa am keneen ku mu ko jox, ne ko yéegal ci fas wii te jiitu. Moussa Ñang koll mi yenu gaalu xaalis gi topp ci sa ginnaaw, lépp lu dox sa diggante gaal gi nga moom mii dóor ko mu daanu. Kon ndeke sax addiya ju jëm ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall moom nee na jar na faat bakkan. Moom gannaaw ki Sëñ Tuubaa la jëm rek, ku nar a dogale addiya ji fetalal. Loolu Cheikh Ibra Fall loolu la wax. Gis nga ni ko liggéey Sëñ Tuubaa jarale. Kon addiya moom kenn mënu ko ci. Keroog Baye Moussa Ñang koll Cees la yenoo gaalu xaalis ga te kenn att na ko woon, moo ko àttan. Te day Cheikh Ibra Fall su fekk woon ne ak noflaay la kay, mu ne Baye Moussa Ñang yéegal ci fas wi moo gën a noflaayu. Waaye gis nga ngir lan xam ne liggéey Sëñ Tuubaa amul jàmbat, tey nu mu gën a méttee gën, moo tax mu ne ko yenul gaal gi te dox. Waa ji moom yor fetal wi te yéeg ci kaw fas wi dox sa digg ak moom, lu nar a dogaale addiya ji rek na ko tiire. Keroog noonu lañ def ba yëgg njëriñ. Baye Moussa Ñang ba mu yenni koo gaalu xaalis ga, jaru ba da ko topp. Muy pësteef bu rëy bu nu Sëñ Tuubaa jàngal, bu nu Cheikh Ibra Fall jàngal ci suñu diggante ak Borom Tuubaa, noonu ko war a jëfale. Kon nanu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax Cheikh Ibra, te bañ a topp rek comme di ko wax nii ci suñuy làmmiñ rek ba mbir mi raw noonu ñu bañ koo roy. Loolu bari na ñoom dal ñun nag bu nu dal. Kon nañu nangoo jëf ci Sëñ Tuubaa te buñ ci am xel yaar, ndax am xel moom loolu suñu talabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Am xel moom fu mu dugg ak murid yàqu na. Waaw, mbirum Sëñ Tuubaa moom boo ca xasee dugalum xel rek yàqu na moom, am xel bokku ca. Sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhil abad summa imtisaalu amrihi aysu warat wa tarku i'tiraadi mutlaqan walaw fi baatini alayhi fi ma qad ra'aw wa salabu wa maahu salabu lixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Amul inkaar, amul yooyu. Waaw, moo tax kenn du maam Cheikh Ibra Babul Mouridine. Noonu la ca doxee. Kon mën nañ cee leeral yu baree bari, ndax am na ci boo xam ne rek moom Cheikh Ibra daana xëy ci guddi yi ak bëccëg yi. Ba mujj gi sëriñ bi woo ko ne ko Ibra Fall, dama bëgg ngay bàyyi guddi gi tey liggéey bëccëg gi rek. Mu ne ko yow day Mbàkke, li fekk yaa ngi liggéeyal sa sang ba guddi ak bëccëg, man Ibra Fall ma lay liggéeyal guddi ak bëccëg, du ma wàcc. Sëriñ bi daa ca teg ne mu dox ci loola, may dox ci loola, ndax sax da koo njëkk a tàmbalee dama ne cëpp dal ci toolub Yàlla ak yonent bi, di xëy ak di gont. Ibra Fall ne cëpp xëy ci sama tool di xëy ak di gont. Ma woo ko ne ko Ibra Fall, bàyyil xëy mi tey gont, bàyyil xëy mi ba dil xëy te bàyyee gont. Mu ne ma li fekk yaa ngi xëyal Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam di ko gontal, sëñ Bamba ma lay xëyal di la gontal. Sëñ bi nee na ma ne mujj ma mujj na rëkk ci seen borom, Ibrahima Fall na rëkk ci man. Yàlla ne ma koo kii sa ginnaaw ku mu? Ma ne ko ku ñuy wax Ibra Fall. Mu ne ma nee ko na dellu jaare ci mas buux ak man duux ak mu baax. Ma wax ko ko, mu ne ma sëñ Bamba, fa ma jàppoon ba agsi fii du ma ko bàyyi muy liggéeyal la. Yàlla ne ma kon bàyyi ko fi muy daa lislaam, ëllëg lu lakk moo koy fay. Daa di wax sëñ Ahmadou Diop Paxa boobu moom la ko doon waxtaanal, sëñ Cerno Diop Paxa ko nettali. Ahmadou Diaw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaari ñoo ñuy tooñoo bañ dem ca yoon, koo ki ñu jël mu leen di layal, ana nu mu tudd? Sëñ Modou Diop Paxa, sëñ Modou Diop Paxa Sultaan Arifin ne ko avocat. Mu ne ko seen borom nee na ma ëllëg yowmal xiyaam mooy avocat maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin. Kon bëgg Sëñ Tuubaa ak jëfal ko, jox ko lépp, moom la Cheikh Ibra Fall rawee ku dul moom, moom la rawee ku dul moom. Kon ku bëgg a raw ci Sëñ Tuubaa, faaw nga nangoo jëf ci Sëñ Tuubaa, faaw nga nangu koo jëfal te jëmmam rek tax. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne gudd na lool, waaye nag dina yemale foofu rek ba beneen yoon. Suñ ñëwee xëy na ñu laalaat ci, ndax itam du jeex, ndax daara ji moom nii rek la bëgg a doxee. Moom daal daa bëgg yenn lenn lu ci nekk Mu koy jël nag benn par benn di ko settantal, ñu koy waxtaane ba mu mën a dugg ci boppi murit yi, ba mën ko bàyyi xel. Ngir lan? Ngir li nu bëgg muy roy maam Cheikh Ibra Fall te bëgg ko te yegg ci borom Tuubaa, nu amee ko nu jàppindi. Te loolu kat bala moo mën a nekk, faaw nu xeeñtu maam Cheikh Ibra, faaw nu roy maam Cheikh Ibra. Roy Cheikh Ibra Fall nag nit ñi dañ koy dégg rek di ko wax rek, waaye xamuñu ko sax, ndax bari waa na fi mu ne ku naan roy Cheikh Ibra, roy Cheikh Ibra. Soo ko woowoon ba mu ñëw ne ko yow lan mooy roy maam Cheikh Ibra Fall, du la ko wax. Soo ko laajee itam ne ko waaye yow mi naan roy maam Cheikh Ibra, roy maam Cheikh Ibra, waaw ana yow lan nga jël ci maam Cheikh Ibra Fall di ko ci roy? Mënu laa wax lenn lu mu jël ne la lii laa roy maam Cheikh Ibra, amu ci. Te loolu nag gàcce la ci murit. Te nag soo ne itam yaa ngi roy maam Cheikh Ibra Fall royo ko, dangaa wax sa waxi bopp rek, waaye Cheikh Ibra Fall deesu ko nax. Kon nanu xam lan mooy roy maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh nag lim def daa bari, li mu wax daa bari, kenn xamul lépp, waaye nga jël ci benn wala ñaar fas yéene ci roy Cheikh Ibra ngir lan? Mu dolli sa taalube sa diggante ak borom Tuubaa, mu dolli sa bëgg sa diggante ak borom Tuubaa, waaye mu dolli sa cofeel sa diggante ak maam Cheikh Ibra. Ndax maam Cheikh Ibra Fall moom loo gën a dox ci Sëñ Tuubaa mu lay gën a xemmeem, di la gën a bàyyi xel. Looy gën a bëgg Sëñ Tuubaa di gën a xam neexitu maam Cheikh Ibra Fall, ma nañ ko wax. Looy gën a bëgg borom Tuubaa di gën a xam neexitu maam Cheikh Ibra. Looy gën a sàkku ak taalube di gën a mos ca Cheikh Ibra, di ca mos yooyu yoo xam ne doo ko nettali ko Yàlla jox ruu. Am na ci yoo xam ne ña koy mos ca Cheikh Ibra mooy ñiy dund dëgg dëgg Sëñ Tuubaa. Te loolu yi ñuy mos ci maam Cheikh Ibra, waat naa ci Sëñ Tuubaa ne mënuñu ko misaal ak jàmm, mënuñu ko wax ci téléphone, mënuñu ko wax ci rajo, ndax buñ ko waxee nit ñi ne leen waxu leen dëgg, dañ koy dund rek. Yooyee nag képp ku ci bëgg a mos, doxal ci bëgg Sëñ Tuubaa te di ko jëfal, da nga mos ci Cheikh Ibra Fall lool. Luñ tudd ci maam Cheikh Ibra Fall nga xeeb ko. Maa leen wax loolu sekkere la nag, billaahi wallaahi taalaahi, barkeb Cheikh Ibra. Képp kuy dund ci Sëñ Tuubaa, maanaam di ko dund, bëgg ko, di dox ci ak bëgg Sëñ Tuubaa gu wir, te sa mbir mépp nga joyal ko ko, da nga mos ci Cheikh Ibra Fall lool. Luñ tudd ci Cheikh Ibra Fall nga xeeb ko laa wax. Te li ngay yëg ci jëmmam ji doo ko nettali ko Yàlla jox ko nag, da nga xam ne koo ko nettali mu ne waxu dëgg. Cheikh Ibra Fall yemul fenn, yemalewul kenn fenn ci boppam, nan xuus rek te dox. Kon noo ngi siyaare ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér, di ñaanal si Cheikh jëm mu yàgg fi te wér, di ñaan maam Cheikh Ibra Fall nu koy gën a dollee sopp, di ko gën a dollee bëgg ngir sëriñ bi, di ñaan maam Cheikh Ibra Fall tam ak taalibe gu nangu, di ko ñaan itam liggéey biir ëtt waxtaane Borom Tuubaa, Yàlla na ko maam Cheikh Ibra Fall yëkkatil, Yàlla na ko yëkkati ca kaw a kaw ba mel ne Lamp Fall bi, Yàlla na ko dëgëral ba mel ne Lamp Fall bi, Yàlla na ko siiwal ba mel ne Lamp Fall bi, moom liggéey ëtt waxtaane Borom Tuubaa bii. Te mboolem ko ca nekk Yàlla na la maam Cheikh Ibra Fall defal ak taalibe gu nangu, te ubbi la ci boppam, gindi la ci boppam saahir ak baatin, ba mboolem loo sàkkoo ci jëmmam ji am ko, mboolem loo xemme mati ci jëmmam ji am ko. Cheikh Ibra Fall mën na ko, Yàlla na la ko defal ca dooleem ja, ca sañ-sañam ba, ca kattanam ga, ca tawfiixam ja. Yàlla na la ko defal, Yàlla na ne cas daal tàbb nu ci géejug bëgg Borom Tuubaa ñu lab ca ñun ñëpp ci doole Cheikh Ibra mën na ko, Yàlla na ko defal. Ñoo ngi siyaare ñëpp rek, wa aaxiru zawtina ñi jërëjëfati Borom Tuubaa.